Ñu ñëw ci nettali 135. Sëriñ Tuubaa xaada lawo law maxtaara lawoo mas naa aajowoo téereb arud. Bi muy xalaat nu mu koy amee, xelam dem ci ku ñuy wax Moor Balla Maam Ture, ndax mënoon na ko lool te rafet mbind, te am na doomam ju ñuy wax Moor Mbakke Ture ju nekk ci kër gi. Mu woo ko mu ñëw, sëriñ bi ni ko: sa waajur gisoo ku siiwoon la ci arud, sa waajur ku siiwoon la ci arud te rafetoon mbind. Dama bëggoon nga gëstul ma ndax danga am ab arud boo xam ni moo ko bind ci loxo boppam. Mu ni ko am na ku mu bindaloon ab arud ci ñi mu daan jàngal, yaakaar naa bu ma demee Saalum dana ko mën a aale. Sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo ni ko mën ngaa dem. Ba mu demee ba indil ko sëriñ bi, mu xool la muy xool delloo ko ko. Mu aal ko ku ñuy wax Mor Surang. Yàlla mi telewul dara dogal ñoom ñaari ñépp faatu ca mbas moomu amoon njaareem, nga xam ni ñu bari ñoo ca faatu. Te ku masaana faatu dañuy lakk léppam lu mu amoon ngir bañ muy wàll keneen. Téere ba lakkaale ca mbaccari Moor Surang. Ñu am diir kookee yabal doomam ngir ñu delloo ko ab téereem. Sëriñ bi wax ni nañu ko ko seetal, ñu seet ko wax ko la ca xew. Sëriñ bi dox doom ja, sëriñ bi jox doom ja am mbàjj ak 60 ci xaalis, ni ko jox ko sa baay te xamal ko li ci am. Ba mu delloo wax ko ko, baayam yónniwaat ko ni ko këram googu la muy yaatu yaatu sama téere ba rekk laa ca soxla. Ba mu ñëwee di wax loolu Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu, xaw tuut Sëriñ Omar Gay radiyallahu taala anhu ma nekkoon ci wetu sëriñ bi dóor ko, waaye sëriñ bi ni ko bàyyi ko. Jug andil ko xaroot boo xam ni maam Ceerno ak Mayaasin Ñang ak Sëriñ Baara Gay ñoo ko bind radiyallahu taala anhum. Sëriñ Baara Gay ku ñuy wax saaxuur moo defar feggu ya, ni ko ku ko jox bii yaakaar nga ni dana ko bëgg. Sëriñ bi da koo jox ni ko yaakaar nga ni ku ko jox bii dana ko bëgg, mu ni ko waaw. Ba mu ko jëlee bay dellu mel ni xaal ju metti daal di kër Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaraloo, mu wax ni nañu seetaat téere ba ci kër gépp. Ñu xamalaat ko lakku téere ba, mu wax ni nañu seet rek. Waaye ba ñu ubbee ak gaal lañu ko fa fekk. Ñu andil ko ko, muy leen téere bi ngeen doon seet lakk na, waaye dama ñaan saa boroom mu delloo ko na mu meloon ci kun. Li ko waral moo di téere boobee ma jox waaja da doon jooy jooy yu metti ngir génn gi mu génn ci sama kër gi, te jooy yi sonal ma lool. Ci lii ngay gën a xam ni sëriñ bi xam-xam ñor na ko lool, ndax jóge njaareem ba Saalum ngir benn téere loolu hitte woo lay tegtale. Ba tey sàmmoonteeg sëriñ bi feeñ na lool ci nettali bi, ndax bëggul kenn am xaq ci ay taalibeem. Ba tey ànd gu Yàlla subhaanahu wa taala ànd ak moom feeñ na ci biir, te mooy yaquudu li kun fa yakunu xaaji minka bila xaqdin wala tahaaji. Ba tey dañuy xam ni mbind yi dañuy amul yëg lool ni ko nit ñi di amee, rawantina ak lu mel ni alxuraan ak xasida. Gis nga ni muy jooye mel ni nit ku nekkoon fenn fu neex ñu koy teral ba mu yàgg mu bëgg a génn dem fu muy tumurankee. Loolu mooy lii xew ci téere bi. Yal nañu Yàlla doole dimbale ci liggéeyal sëriñ bi. Wallahu alam.